Ziar jox cër mbokki Sénégal, ziar jox cër mbokki àdduna, ziar jox cër mbokki C'est le bon TV yëpp. Comme ni ñu koy waxee rek saa su ne, ñoo ngi waat biir C'est le bon TV di nekk ak yéen, di waxtaan ak yéen. Comme ni ñu koy waxee rek, chaque jour ci actualité la ñuy dox. Waaw, ñun C'est le bon TV, comme ni ñu leen koy waxee rek, ku am 2000 yooyu maye, mayal ku la neex, mais boo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Boo bëggee gis lu neex, jàppal C'est le bon TV. Boo bëggee seetaan ba ree ba tas, jàppal C'est le bon TV, di gis ñoom Ougna Ndiaye ñu lay bëggal. Kon noonu la demaatee. Tey nag ñu ngi fi waat fii biir C'est le bon TV, fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité. Gis ngeen réew mi léegi, opposant yu bees yeeg, waaw, ñëpp a ngi fi daal. Il faut que loolu ñu waxtaan seeg Ougna Ndiaye, mu leeral ñu lu baree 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 bare, ndax gis nañ léegi opposant bi ak ku jég bu njëkk ba, léegi nee nañ ñoom ñoo far def benn coalition tuddee ko Atel. Atel yooyu yëpp actualité la. Te nee nañ gis nañ jàpp nañ benn date boo xam ne la 27 la. Nee nañ dañuy génn, daa am benn manifestation bu ñuy def. Te la 27, ku gis la 27 xam ni waa Pastef ñu ngi Grand Théâtre, Ousmane Sonko moo ngi foofu, premier ministre am lu muy déclaré foofu waa Pastef pour waajal campagne yeeg yooyu noonu. Léegi loolu foog ñu waxtaan seeg Ougna Ndiaye lu bare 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 bare. Balaa boobu dañuy nuyu Ougna Ndiaye, ziar nañ la, bëggee nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mën na Ougna Ndiaye nag, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ndax nee naa Ougna Ndiaye saa buy nuyu du yem si Sénégal kese, day dem ba bitim réew, waa diaspora bi bàyyiwuma kenn, ndax ku lim juum. Ñu war a fay ñëw tey nag waxtaan actuellement lu xew ci jamono, ndax dafa xew fii. Lépp lu ñu fi war a waxtaanee rek dañ ko waxtaanee su bu neexee Yàlla, teg ko ci ay textes yu am solo, textes yu leer yoo xamante du am benn débordement, te lépp lu ñuy wax dinañ ko maîtriser, dinañ ko xam. Laaj ji nag dalal ma tey nag, war maa laaj ci lu am solo. Kon maa ngi kontaan di ziare, di jox cër mbokki àddina. Jaa ngeen jëf.
Yéen noonu la ñuy duggaatee ba Ougna Ndiaye nuyoo ba pare, di ko gën a di ko sant, di ko gërëm, ndax moom toog ak moom chaque jour daf may neex trop trop trop. Fàttali na ma di nuyu waa diaspora bu baax a baax, ndax am na C'est le bon TV international boo xam ni groupe WhatsApp la, ñu fa nekk ñëpp mooy loolu noonu, dañuy bëggee C'est le bon TV, dara du leen ci rëcc. Comme noonu la ñuy dikkee Ougna Ndiaye, comme ni ma la ko waxee rek ci commencement bi, opposant bu bees bi, ndax man tey dama jaaxle, moo tax tey mu woo la fii. Il faut ñu toog, xaw ma nag ba xam ni ma jaaxle noonu nga jaaxlee, xaw ma ñeneen ñi noonu lañ jaaxlee. Opposant bees lan la? Gis naa fa Khalifa Sall, gis fa Bougane, gis fa Pape Djibril, gis fa Kirikou Abdoul Mbaye, gis fa ñoom ñëpp, ak ñu ne ñooy dajaloo ak Anta Babacar Ngom, ñoom ñëpp ñoo xam ni lu yàggul dara ñoo fi nekkoon di xeex seen biir. Tey amaana ñu jékki-jékki ne ñoom ñoo def benn coalition tuddee ko Atel pour xeex, nee nañ li nguur gi fi nekk. Loolu nan nga ko gisee, Ougna Ndiaye, ñoom ñooñu?
Waaw, ndeysaan, Alaaji, laaj nga moom lu ma sawar a tontu, ndax man képp ku may laaj rek dama bëgg nga laaj ma loo xamante ni danaa ci mën a wax, danaa ci mën a tontu. Seen coalition boobu nag, dégg naa ñi koy wax, waaye lu ma doon wax rek chaque jour, lu ma naqari neexu ma, ndax barki démb ñaar rek la gone gi toog, dara xewagul. Kon lu fi jeex coalition, te ñoom barki démb ñaar fii léegi di xeex seen biir, ñoom ànd béjjë nañuy ànd, li ñuy def sax gëmuñu ko. Ñun nag dinañu may suñu afia, may ñu liggéey, ndax ba ñuy faleegul fañ fa ba toogee léegi. Su ma tey ñeenti wecc lay yem, saga mat na ko. Politique yooyu ñu def dafa xew yi, ñun jeunes Sénégal dañoo yeewu, xam ñun ñooy ñan. Kenn du ñu jéem a jël dañuy patam patamee ci dara. Waaw, ñoom nag seetaan leen. Boo leen seetaanee, dinañ dem ba toogaat seen kër te kenn du leen ko wax.
Mais Ougna Ndiaye, nga yaakaar ni yow coalition boobu tiitalu la? Coalition bu ma gis Bougane, gis fa Khalifa Sall, gis fa Anta Babacar Ngom, gis fa Pape Djibril Fall, gis fa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nga yaakaar loolu coalition boobu tiitalu la yow?
Non, coalition boobu tiitalu ma. Parce que lu waral tiitalu ma mooy ñun lu ñu yor ñun xam nañ ko. Ñun lu ñu yor, ñun xam nañ ko, te Sénégal yëpp ngi seen ginnaaw. Wax ma Sénégal kese rek, ba diaspora ba.
Li ngeen yor mooy lan?
Ñëw suñu ginnaaw mooy waa Pastef. Doole bu ñu am ak ñun gëm gu ñu leen gëm ak fulla gu ñu am, ñun xam nañu ne ñii bu ñu leen seetaanee bàyyi leen ak tuuti. Ba ki Seydina Mohamed di nga bëgg a génn Sénégal mu tëla ndax bëgg a liggéey, waaw.
Yow yaakaaroo ni coalition bi du leen sonal ndax?
Mënuñoo sonal parce que ñoom seen ànd bi dëggul.
Ku la ko wax?
Parce que damaa xam ne ñoom bakki Demba Ndiaye fii la ñu di tàndaasante.
Waaw.
Kon ñoom bu ñëwee dañoo àndaa, waxuñu dëgg.
Waaw.
Mais nag dañoo bëgg si système doomu aadama yi ak Sénégal xam ne dañoo oyof bopp. Ñu ànd ak ñoom ci loolu. Mais léegi nit ñi dañoo yeewu. Alaaji.
Léegi ku si mel ni Khalifa Sall, nga yaakaar man Khalifa Sall man daf ma jaaxal, ku si mel ni Khalifa Sall war naa jëm di ànd ak ñoom di former coalition. Man Khalifa Sall dama bëgg ñoom ñooñu nga kenn par kenn par kenn laa bëgg nga tojal ma ko si ñoom. Khalifa Sall, Bougane ba si Pape Djibril Fall, ñoom ñëpp par kenn par kenn laa bëgg nga jël ma wax ma ñooñu ñooy ñan ba war a mën a ànd def naan dañuy def coalition.
Njëkkeel ma ci Khalifa Sall, man Khalifa Sall.
Khalifa Sall moom, wax ma de, mais jéppi gu ma ko jéppi, su ko waa Sénégal yëpp jéppee woon, kenn du wax sax ba tudd turam.
Ah bon?
Xam nga picc bu lakk si taat.
Waaw, picc bu lakk si taat.
Picc bu lakk si taat nga xam du am tàgg.
Waaw.
Moo dal Khalifa Sall.
Déggal loolu.
Khalifa Sall bu subaa mu aw xee. Ginnaaw subaa mu aw fële.
Déggal loolu.
Bakki démb booy njaay rek la ko Macky Sall fii jàpp.
Ndeysaan.
Muy jooy mel ni ginaar.
Di jooy.
Di demi loos.
Di jooy mel ni.
Ginaar. Xam nga ginaar buy dox day kukki kukki nan ni bopp bi mel ni kuy cof.
Déggal loolu.
Noonu la doon jooyee. Yaa ja jooy ba bëri naqari.
Ndeysaan.
Ba yaa ji génnee àddina, amul leen lu muy def, Macky Sall ñu di ko jaale, mu koy accepté. Ba moom Khalifa Sall.
Moo def loolu.
Xëy ànd teeg Macky Sall, jógee fa daan day defaat coalition. Kon Khalifa Sall picc bu lakk star laa ko tuddee.
Picc bu lakk si taat la daal.
Waaw, maanaam amul, waaw, amul, du am tàgg, du am gétt. Day fël fël di naaw rek. Khalifa Sall moom jël sax wax di insister si moom parce que ko dañ ko off.
Ah, Khalifa Sall dara la de.
Man non, man dëggalu ma la wax, man Alaaji, man ragalu ma de, parce que lu ma yor xam naa ko. Parce que xam naa ne xale yi ñuy yor nii, fa tubaab fakàlla macha Allah. Gëm nañ seen bopp, am nañ fulla, am nañ fayda. Te wax mu leen a buure. Ñuy xale yi xeex ak Macky Sall ba jël réew mi.
Ba jël réew mi.
Wax mun leen a buure. Te ñoom dañoo toll ci bu jëm leen a buure. Te ñun jeunesse sénégalais yi, yeewu nañ yeewu bi nga xamante ni ñun kenn mënut ñoo nax. Waaw. Kenn mënut ñoo nax.
Loolu waaw, mën na nekk.
Ay Pape Djibril Fall ak.
Waaw, Pape Djibril Fall.
Ñoom ñoo Khalifa Sall ñoo bokk feebar.
Te ñoom pour man élection yi passe ay 0% la Pape Djibril Fall am. Mais ñooñu loolu ba pare xëy na nag seen 0% 0% yi ñu am moo tax ñu ne dañuy dajale def coalition. Man mu demee noonu Pape Djibril Fall moom.
Non, ñoom Ñoom du ñu am dara parce que ñoom dañoo gëlëm.
xool na boppam est-ce que.
Xam nga bëgg benn mbir, di ci def communication. Yaakaar ni dañ leen topp, loolu du nekk. Ñun amatuñu jot di ànd ak kenn si ñàkk fayda yooyu. Sénégal actuellement dafa am beneen vision.
Beneen vision.
Am beneen lecture, am beneen loo xamante ni moom la Sénégal yi bëgg teg seen bët. Parce que ñun jeunesse Sénégal dañoo sonn ci caxat-caxat bi ñuy caxat-caxatee.
Caxat caxatee.
Waaw, dañuy caxat-caxatee suñu politiciens yi. Ndax dañuy ànd kii ba ñu xoo, buñ demee ba gisuñu lu ñu xam, ñu bëgg a rocceeku, ànd beneen façon mbooloo pour xeex ñi fay toog. Ñaari xale yi ma gis nga xamante ñoo ŋànk réew mi, dañoo nekkoon foo xamante ni impôt et domaine nañ nekkoon, def ay at yu bari. Seen réputation set. Sénégalais yi ñoo leen taamul seen bopp. Yàlla ànd ci ñu toog. Kon ñii képp ku leen bëgg a diir mbagg ku ne, sa mbagg dana damm. Te ñoom fu ñuy jaar, képp ku fa jaar di nga takk ban.
Kon ñoom Bougane nañ takk ban.
Waaw, Bougane dina takk ban ripp ba mel ni ku nuur ci biir ban. Khalifa Sall waxatuma ko.
Bougane daan roog ban.
Waaw. Abdoul Mbaye Kirikou moom.
Waaw.
Man damaa yaakaar day waaj di wax ma dafa dof.
Kirikou.
Kirikou nga xamante ni dàggati nit la. Kooku lu muy kaas ak lan lay wax ci Sénégal gii?
Instant mu ngi mel ni bool bu daanu.
Ah, di ratatati di mel ne booli. Ñun gëmuñu leen. Bu yowoon na ngeen aw seen coalition le 27 bii si ses incha Allah bu neexee Yàlla dina fees dell.
Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Dina def mobilisation. Ànd ak xam nga Pastef dem jëmmal leen.
Mais ñoom nag dañuy manifester de.
te xam ne
Place de l'Obélisque.
Ñoom seen manifestation amul benn njëriñ. Ay xale yi noonu lañuy àndale fay leen ay 5000 5000 ñi daw di yuuxuloo.
Est-ce que dinañ
Maanaam dañoo géey. Am lu gën a bon.
Géey.
Waaw, nit ko géey.
Déggal loolu.
Ñoom dañoo géey. Ñoom boo leen xoolee sax seen tur yi ak ñoom lu ñu mel ak Bougane ak zonaay ba. Nga xam ne ñi dañoo géey. Bougane di wax di macc di mel ni marocain.
Di jooy.
Waaw. Inde mu waat ak na ay daan tàccu leen nag di wax ba yaa ngi ay daan tàccu leen ma.
Tàccu leen ma.
Bougane loolu lay wax.
Loolu lay wax.
Moo tax ñooñu amuñu xorom. Ñoom lii mënuñu si dara. Dañuy daw ba daanu damm rek. Wala ñu daw ba dugg si biir ban. Mais bu neexee Yàlla incha Allahu rabbi ñun lii ñu taxaw, lu ñu nekk gëm nañ ko te téye nañ ko. Te bu neexee Yàlla, Yàlla nañu may ndam.
Yéen yaakaar ngeen ne, yaakaar nga ne tey kujje bi nekk fii nii, est-ce que tey yaakaar nga bu baax a baax dina am majorité assemblée? Yaakaar nga loolu, ñoom Diomaye am majorité bu baax a baax assemblée, yow yaakaar nga loolu?
Ah kay.
Ah, ndax lan?
Dañ koy am parce que ñoom gëm nañ seen bopp te gars yi bëgg nañ leen. Ginnaaw mu tase ensemble pare, danañ mën a am majorité te dinañ mën a liggéey teg seen texte, teg li nga xamante ni aussi moom la Sénégal bëgg. Mais ñoom bañ fa nekkee, doo mun teg dara parce que ñoom dañoo nekk foofu di xeex nguur gi.
Loo indi ñu kii ko.
Waaw, loo andi ñu dindi ko, loo andi ñu dindi ko, parce que Sénégal intérêt la ñuy doxee. Ko ci wax lii bu ko intéressé wul mu woo keneen kenn nañ xeex kii.
Xeex kii.
Waaw, moo tax ba ma déggee ne tas nañ assemblée guddi goo koor mënumaa nelaw ndax kontaan.
Nga yaakaar ne nag ñoom dañoo amaat courage ndax ay genre Coura Macky ñëpp dañoo amaat courage pour ñaar assemblée de, man loolu ma jaaxal.
Waaw, loolu day faral di am, amaat courage pour ñëw assemblée.
Ak ñoom courage boobu.
Mais Béy woy na mbuus.
Béy woy na mbuus.
Parce que raxas nañ ba mu set wicc.
Déggal loolu.
Du ñaan nañ ko raxas.
Ba fobeere ko. Noonu lañ leen def ay Coura Macky yeeg, parce que ñoo ñooy gën a yàq Sénégal.
Waaw.
Waaw, tendance nañ fi nekkoon. Ak di xasante ak di saaga nit ñi. Coura Macky mooy kan?
Kenn xamu ko.
Coura Macky lan la jàng?
Kenn xamu ko.
Coura Macky boo ko gisee da nga koy yëre mu mel ne golo gu ŋas.
Wallaahi. Wallaahi.
Mooy xeet yu mel noonu loolu Sénégal damaa xam nañ leen jëlee ñu leen dugg si ay ensemble bi.
Assemblée.
Moo tax Jomaay kenn du moom.
Déggal loolu.
Xoolal lu rafet li mu def. Génne leen bañ set wicc, andi yeneen xale yoo xamante ni dinañ wan ne ñii bu ñu fa ñëwee danañ ànd ñoom ci liggéey ba.
Ci liggéey ba.
Bu ko defee Sénégal jëm kanam, jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy.
Waaw, man daal loolu laa amoon ci lu muy gis ci loolu. Waaw.
Kon yow am nga yaakaar ni majorité bu baax, majorité di ngeen ko am assemblée carrément carrément. Yow yaakaaroon ni sénégalais yi xaddi nañ, wala suñu yaay yi, suñu papa yi, gars yi xaddi nañ, ndax ñoom opposant bees loolu la ñuy wax. Ay ñi sénégalais yi sonn nañ, xiif nañ, mar nañ, dund bi seer na, ñii duñu am assemblée majorité di wax. Nga yaakaar loolu yëpp na du daw si xelu nit ñi bañ dem ba def leneen. Koy wax.
Parce que ñu ne imagine en 1960 dafa tey ñoo ñëwee nax ci yu mel nii.
Dëggal loolu.
Bu subaa ñu ne dëkk bi dafa sonn, ginnaaw si ñu dañoo am lu ñu naqari, dund bi seer na. Ba ki démb Ndiaye na fi mën a toogee 6 mois xaw ma 5 mois bëgg dafa dëkk bi.
Man loolu ma jaaxal.
Abdou Diouf toog na fi, nu fi jógee ñaari maanaam la defar. Mooy tëli ñu national mag bii.
Waaw.
Yokk deux voies yi. 1981 la toog. Ba 2000 mu jógee fi.
Mu jógee fi.
Abdoulaye Wade premier mandat bu mu ñëwee, dafa toog ba Yàlla dogal deuxième mandat boo ñëwee si la defaree liggéey gis yëpp tey.
Jóge.
Te toog na 5 ans ñëpp di ko xas naan paa bi nii, paa yi dafa màgg, dafa naax. Loolu nag moo dal Sénégalais yi. Ba wàllu ci gone yi jot a toog.
Teel a toog.
Waaw.
Nga yaakaar ñii, man damaa ragal ne défaite bi lañ mënut a supporter ba tey quoi man. Est-ce que nekkul loolu, défaite bi lañ mënut a supporter ba tey moo tax ñuy teg di opposé wu pour yow nga yaakaar du loolu?
Ñoom li ñuy def nii affaire sabotage rek la.
Sabotage.
Affaire sabotage parce que Sénégal yëpp méngoo nañ, xam nañ ne li ñuy def nii yanu maanaa.
Jënul maanaam.
Mais booy nekk ay nit yoo xamante ni dañoo nekk sa ginnaaw te bëgguñu la. Nii nañu bëgg di doxale ak yow. Di bëgg di saboter.
Saboter.
Bu sama classe yi nga xam ne dof nañu, wéruñu. Ñu ne wax nga dëgg, dëkk bi dafa naqari.
Dafa naqari.
Nañu ànd ak ñoom ci loolu. Sénégal dinaa boo leen xëy di taw xaalis, dina am ay doxin yoo xamante ni il faut ñu sànni la xeer.
Sànni la xeer.
Moo dal ñaar ñett ñi: Abdoul Mbow, Khalifa Sall muy picc bu lakk stade bi.
Waaw, Bougane.
Bougane Gueye kus kondrong bu mooy.
Pape Djibril.
Pape Djibril Fall.
Ay Anta Babacar.
Ay Anta Babacar golo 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 gu ngas. Waaw, kooku amul lu ñuy wax ak ñoom. Nañ toog jàpp seen ñaam te xam ne ñun ñoo ngi ñëw dal seen kaw.
Surtout loolu.
Ensemble ñun dañ fa am majorité. Liggéey lañ war a liggéey ci Sénégal, Sénégal jëm kanam, jàmm na ñooy.
Foofu laay duggee sax ni nga sabotage lay nduróol, ndax man mënuma d'accord kujje bi jàpp la 27, waa Pastef parti bi ñu ngi jàpp la 27 pour waajal seen élection ñoom pour le 17, ñoom ñu jàpp la 27 ne dañuy def marche. Xam nga loolu yëpp pour saboter la.
Dëgg la.
Ndax ñoom defuñu, waxuñu dañuy déclarer seen pour waajal seen campagne, defuñu noonu ndax élection yi gis nañu dafa xat, le 17 bii la. Ñoom nag kon loolu day leer na ñi fas yéene wuñu dem sax, ñoom xalaatuñ pour dem élection, te ñun dañoo war a dem élection le 17, ndax pour man bu ñu waajoon dem la élection le 17 duñ fi nekk naan dañuy woote ay manifester. Kon loolu pour man sabotage la wala?
Waaw, loolu sabotage la parce que ki jàppale 27 datam bu baax nga jékki jàpp yow le 27, loolu sabotage la parce que dañuy bëgg a xel doomu aadama yi nekk ci problème mu grand théâtre ba di ànd ak ñoom, maanaam dañu bëgg a feebalal mbooloo ma ne.
Est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, te loolu mënut a nekk Alaaji. Mais encore une fois nee naa la, ñii ñu lu ñu yor ñu dañ koo xam. Ñu nekkuñu ay waya waya yoo xamante ni da ngay ñëw wax ji këf ñu def sànni ñu.
Sànni ñu.
Non, amatul. Ñun dañoo yeewu ci politique. Xam ñu ñu téye ñan la.
Ñan la.
Ñoom bu yeboo ñu wër yuuxu ba sonn, picc du leen topp, te bis boobaa soo ko see manifestation yooyu da ngay reetaan.
Billaay.
Danaa ñi ñoo ñàkk fayda. Da ngay dem yow da nga leen di xeeb, te ñoom ñu ngi songu ñoo xamante ni ay mbër yu Yàlla samp lañu.
Yàlla samp lañ.
Te nag mbër mu Yàlla samp daan ko yombul de.
Non.
Te ñii boo leen xoolee xam ne Yàlla moo leen samp.
Samp.
Ndax fu ñu jigee ba egsi fi ñu egsi, nga xam ne ñii duñu caaxaan.
Du ñay caaxaan.
Waaw.
Du ñay caaxaan.
Duñu ay caaxaan te nañ yam xam ne nag Sénégal yeewu nañ, gëm nañ seen bopp.
Comme xam nañ li xew léegi, foofu laay duggee, ndax pour man loolu sama avis la quoi, man mun naa ko joxe, ndax man mënumaa d'accord tey ñu fal ñi yàggul dara, matagul 6 mois sax, ñu bëgg leen a xañ assemblée. Loolu pour man c'est impossible, ndax tey kuje bi fi nekkoon ni ñu nekkoon assemblée tey, bu nekkoon tey lu ñu fa indi ñoom voté nañ ko, kon pour man tey tas assemblée du mën a ne, kon duñ ko tas. Kon ba tey gaa yaa ngi doxal, ndax kon réew mi ñoru leen. Pour man réew mi ñoru leen. Bu nekkoon réew mi dong moo leen ñor, lu ñu indi ensemble loo xam ne njariñu réew mi la, pour man war nañ cay ànd ñu voté ko. Mais ñoom défaite bi moo leen jàpp ba tey ba ñuy def li yëpp këpp seen kaw. Te nday sénégalais yi mënuñoo fal Diomaye, Ousmane Sonko, même pas 6 mois ñu bëgg leen a Xañ assemblée pour man déedéet. Tey bu ñu bëggee ñun ñu sant suñu bopp si réew mi, sant suñu bopp Diomaye, sant suñu bopp Ousmane Sonko, dañ leen di voter le 17, ñu jël ko. Bu ñu ko jëlee, lu ñu fa mën a yóbbu, ñu xam ni kat lii la, bu jaaree yoon ñu voté ko, ñu xam ne jox nañ leen. Léegi nag bu ko defee jox nañ leen réew mi, jox leen assemblée. Pour man, jox leen assemblée, jox leen réew mi ba pare nag taxaw ànd ak ñoom liggéey. Duñ croiser le bras taxaw naan jox nañ leen taxaw, dañuy ànd ak ñoom liggéey. Pour man nag maa ngi ñaan képp koo xam ni sénégalais nga, képp koo xam ne mën nga voté ji, da nga war a def voté ji, voté la ñii ñu am majorité assemblée ku jege fi nekk. Man boog loolu sama avis la quoi. Pour man, man la engagé, man la engagé, ndax nit ki balaa ngay xam ni mën na liggéey dëgg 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 dëgg, da nga koy jox loo xam ne da nga koy jox matuwaay yépp. Mënoo koo jox lii bàyyi lii, jox ko lee bàyyi lii, ba pare bu nga xam moom lan la capable, lan la mën, loolu c'est impossible. Nit ki soo koy liggéey loolu, da nga koy jox matériel ba mu doy sëkk. Pour man maçon sax boo koy tabaxloo kër, da nga koy jox xaalis bu doy mu tabaxal la kër gu jaar yoon, kër gu normal. Mais boo ko joxee ay dagg-dagg daggee, da lay tabaxal ay këru tabax ta ay dagg-dagg daggee. Bul sonal sa bopp, fii lay jaar, lii jaar nii. Kon nan leen jox kër gi ba mat sëkk, kër gi ba mat sëkk, ñu defal ñu. Léegi nag bu ñu leen joxee kër gi ba mat sëkk, ñu ànd ak ñoom liggéey. Bu ñu demee dañ xam mën nañu wala mënuñu. Oundiaye Ndiaye, loolu sama avis la, xaw ma nag ba xam yow loolu d'accord nga ci wala d'accord ci.
Waaw, loolu moo am solo ci booy ànd ak nit di liggéey, da nga koy jox matuwaay yépp. Daa mel ni kuy dem guerre rek, nga jox ko fital te jox ko ay bal.
Dëggal loolu.
Même su génnee fital bi du mën a appliquer.
Du appliquer.
Parce que yaakaar naa ne nag.
Ak lan lay tiire laa
fital lu mu réy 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 bal ak bal lu mu tuuti tuuti, bal bi moo am njëriñ. Kon ñoom lañ leen jox lépp matuwaay bi nga xamante ni moom lañ war a liggéeyee.
Moom la ñu war a liggéeyee.
Ñu bàyyi leen, surtout li nga wax am na solo. Ñu ànd ak ñoom teewul. Ñu ànd ak ñoom di liggéey.
Liggéey.
Parce que tamit Sénégal dañoo tàmbee ni mbir. Dañuy fal nit président wala ñu fal kii benn nit benn mbir rek. Ne nañ ko seetaan.
Nañ ko seetaan.
Non, du noonu. Mbooloo mooy doole. Nañ fexe def benn takk, def benn say.
Benn say.
Ñëpp àndandoo di xàccandoo di dóorandoo.
Dóorandoo.
Boo gisee Chine développé.
Dëggal loolu.
Te Chine moom développé léegi moo def sax 25 ans, moo 30 ans.
Xoolal loolu.
Mais àddina Chine moo ci dàq. Ba pare wax ma dara, mais Chine façon liggéey bi ñu fay liggéey amul fenn, parce que lu waral loolu, ñoom dañoo am yar. Sénégal nañ fexe yi amaat yar.
Ah waaw.
Te bàyyi affaire yi mobilisation, affaire yi mbooloo yi ñu nekkee ci dëkk bi. Di xeex kii yi ànd kii di faqasal kii, yooyu mën naa ñàkk. Maa affaire yi xeewi yooyu nga xam ne daanaka kenn defatu ko. Ñoom rek ñoo ko dese nag, parce que lu waral loolu ñoo dem ba seen matuwaay dafa jeex. Maanaam boo xeexee ba sa ngànnaay jeex, sa làmmiñ ngay woddoo rek.
Dëgg la. Woddoo.
Waaw, te nag seen làmmiñ yooyu ñu woddoo dinañ rafle.
Te Sénégal xeexante bi dafay bari.
Voilà. Te tàmm nañ ko ba ko yàggee def dafa yàgg. Chaque jour bu ñu meree kenn def mobilisation. Ñu nekkatuñ si yooyu. Am nañ fulla, am nañ fayda. Ndax xam nañ ne léegi fu réew mi toll, liggéey rek moo ko yor.
Dëgg la.
Wàññi wàcc.
Wàññi wax ci.
Ndax jëf mu ëpp solo wax. Wax ji bëri bokk na si lu gën a tardé Sénégal.
Tardé Sénégal.
Waaw. Bu ko defee ñu dugg ci àll bi. Mbay ma dekkiwaat. Ndax ñoom boo déggee seen projet mbay la.
Mbay surtout loolu.
Te ku xam réew yi développé yëpp, ba ci Espagne sax da ngay dégg ñu ne année nangam de dañu doon def immigrant wala Italie, dem si yeneen dëkk. Mais bañ commencé investir si mbay, si la réew yëpp développé. Te Sénégal ñu àlla dañoo am lu kenn amul.
Dëgg loolu.
Ndax ñu suuf si lépp moo fi mën a ñor.
Mën a ñor.
Loo fi ji mu ñor. Kon bu ñu Yàlla dogal ñu am ñaari xale yu am initiative, nekk cerveau, gëm seen bopp, xam lu ñuy yor. Ñooy ku leen jàppale ñu dem.
Ñu dem.
Ba pare ñu ànd ak ñoom def benn say.
Say.
Liggéey, ndax Sénégal dañoo tàmm ànd ak nit ba pare ko liggéeyal.
Nga yaakaar mbay mi su réussir moom kon dund bi dina neex daal.
Non, bu réussir dund bi dina dem ba mujj saako kilo ceeb lu mu doon jar dina ko jaay muy 125.
125, Oundiaye Ndiaye.
Jënd naa ko ba tàyyi.
Ndiaye, 125 nga wax de.
Boobu siyaam xewoon.
Déggal loolu.
Ceeb boo xamante ni bis boo ko toggee, Alaaji, boo ibbee ba cin la, nit fële tool di ceeb ba di ko xeeñ.
Xet bi di ñëw.
Waaw, ceeb boobu laa gëj a gis waay.
Ba amatul.
Ah, foo koy gisee teeti?
Ah, Oundiaye di bu lox loolu Oundiaye Ndiaye.
Léegi ceebu fas nañuy jox teg ko ci boto ba. Mu def fa 4 weer. Boo ñëwee di sàqi ba sa ngaam yi nar a damm, mu léeg-léeg nga jékki-jékki yee xeer bu ne këkk yëg sama ñaari bëñ yi yëpp a toj.
Day wax ni.
Ceeb bi yàq na ko ndax day am ay xeer yu sew. Te xeer yi nag neexul xàmmee ceeb bi.
Neexul xàmmee.
Ndax day weex. Boo amul jabar ju sàggan dëgg, alaaj, doo lekk ceeb mukk te laalaw xeer.
Kon de kooku am jabar ju tayal tay nga dee, Oundiaye.
Waaw, heureusement. Sama soxna si ma Yàlla dénk dafa sawar ndax dafa xam ne maa bëgg ceeb te mën ko.
Déggal loolu. Da koy tànn ba mu set.
Da koy tànn ba mu set.
Ay ku am jabar ju tayal.
Waaw, moo tax jabar ju tayal boo gisee mu bon loolu kese la.
Baaxul.
Kon nañ fexewaat góorgóorlu ngalla ngalla jàppale waat leen ba loolu xewaat fi. Ndax yaakaar naa ne réew bu neexee dëgg-dëgg, dund baa tax.
Man daan naa dégg nga naan gëj ngaa añ.
Gëj naa añ de. Gëj naa añ lool.
Nguuru Jomaay ak Sonko bi añoo si daal.
Waaw, maa ngi laal ndànk-ndànk, waaye jamono ji nga xamante laa nu añ normal.
Ah.
Jamonoy Abdou Diouf la. Damay laaj lu waral loolu.
Lan moo waral loolu, Uña Ndiaye?
Damaa gëj a añ normal.
Uña, yow mi gëj nga añ nii.
Waaw, boo ma xool nu ma jeexee nii. Nga fu ma romb la ñaaw lu la dal.
Waaye
Ay nguur si mbaa jàmm la. Feebaru ma, bopp méttiwu ma, dara dalu ma.
Da ngaa gëj a añ.
Damaa gëj a añ ba regg.
Déggal loolu.
Te loolu bu yàggee nit ñi seen xol day naqari.
Kon Uña, da ngaa jeex nii.
Tàkk dara deseetu si man.
Da nga jeex nii.
Billaay, fu ma romb rek loolu la ñuy wax, ay waay lu la dal.
Déggal li.
Damay rus sax ndax damaa gëj a toog si ndab jël sama temps.
Gëj a lekk.
Waaw, bu njëkk ba ceeb dafay yomboon, dugub yomboon fii. Moo tax nit ñi amuñu woon benn stress.
Déggal loolu.
Des ko am 100 francs sax di bégee. Parce que doomu aadama dund mooy doomu aadama.
Nga yaakaar loolu dina ñëwaat?
Day ñëw, ñi ma gis nii.
Ah.
Non, dinaa gis ko añ ba dugg boîte vocale.
Yaa loolu yombut de.
Du yàgg dara.
Mu ñëwaat nii.
Bakki Seydina xam ne ndax Sénégal nee woon naa la fii. Ñun de Yàlla ñoo defal lu mu deful benn réew.
Benn réew.
Suñ suuf si dafa nangu. Macha Allah, loo fi saxal mu nangu.
Mu nangu.
Moo tax tubaab bi sax dañ ñëwoon, bu leen Yàlla dimbale ba ñëw Sénégal. 2 ans. Sénégal ndax Europe.
Mais est-ce que ñun kon xam nañ li ñu am?
Des nañ koo xam, waaye xale yi nga xamante ñoo yor réew mi, ñoom xam nañ ko.
Xam nañ ko de.
Moo tax soo déglu seen discours yëpp, dañuy insister ci loolu.
Si mbay mi.
Te ba tey instant yi ñu ngi bay nag.
Ñu ngi bay.
Waaw, instant yi nii ñoo ngi bay.
Kon yow am nga yaakaar ni daal di nga añ.
Non, am naa yaakaar.
Di nga añ.
Ndax dama Yàlla damaa dénk njaboot. Ma fa tafafakàlla, macha Allah. Te xale yi dañoo mën a ceeb.
Déggal lool. Dañoo bëgg ceeb.
Waaw, weer bi de saako ceeb ne pëng.
Ay waay.
Man damay jaaxle. Ma ne ana ceeb ba, ñu ne ma jeex na.
Naan
Mu ne laa ilaaha illallah, ay waay fu ñu jëm. Sénégal métti na. Waaw, jamono jooju nag boo gisoo mu gënoon a neex nag. Boobu ay année 85, 86 ba 87. Jamono yooyu Sénégal ay 6 millions d'habitants nañu.
Déggal loolu.
Bariwuñu.
Bariwuñ.
Waaye ginnaaw ba FMA naar demee ba jàll, pël Fuuta yi ñëw rax ñu nag.
Dégg ah ñaa bàyyil tooñ nag.
Dugg suñu biir. Nekk ay 13 millions d'habitants, xam nga 15 millions d'habitants. Te mbayuñu, foog ceeb manqué.
Kon ñoom ñoo waral ceeb bi manqué.
Waaw, ñoo ko gën a yokku nag. Ndax étranger yi gën di dugg nag.
Ñaa ñaay bàyyi pëli samay mbokk lañ de.
Waaw, te frontières yi non, damay wax parce que ñu pël yi ay kan lañ.
Ah waaw, samay waay lañ de.
Ndax ku ne xam ne séeréer ak pël ay kan lañ defante noonu.
Dëgg la.
Deuxième bi, frontières yi ñuy bàyyi mu mel ne rideau bu xar.
Ruda Mayga. Voilà, tey foofu laay duggee foofu na ma foofu may ma fa tuuti.
Surtout frontières yi.
Tey ministre de l'intérieur gis nañ ko. Jël na si ay matuwaay sëkk yu mat sëkk. Man dama daan gis ñoo xam ne xam ay nigérien lañ, seen kanam yi ñaas, ñu lay yelwaan di la song mel ni ku lay bëgg a simmi séeré bi nga sol. Gis naa leen dégâts, ñu ngi leen di génnee dëkk bi daal. Loolu gis naa ko ci. Te ay étranger lañ, mooy nigérien yi nekk station dañuy muuru, man xaw ma lan lañ ñooñu.
Maa leen xam. Waa Tchad lañ jógee, ay dëkk yi, dëkk naar yi.
Mais ñaa ñoo ñàng nañ.
Waaw, ñooñu dañuy songu mel ne ku lay waaju lump.
Lump. Yaa nga
Waaw, man damay jaaxle xale yi buñ sukkee si tànk yi.
yaa taxaw nga ne dañuy mel ni ku lay waaja.
Lump, xam nga lump, dañoo dégg lump nag. Noonu la ñuy jéem a def. Man dama leen di fees mais su ma la rombee ak sama tàngoor, ku ma ci cof ma ngaa damm.
Aha. Aha. Kenn xamul lu ñu nduróol.
Ma 10 personnes yoo xamante ni du tout Sénégal. Moo tax ma ne Alaaji Sénégal nag wala jëlaat na ministre de l'intérieur frontières yi ñu jëm ci jël ay motuwaay.
Mat sëkk.
Parce que Sénégal seen frontière vague la de.
Vague na de Uña.
Lu ñëw daanu seen kaw.
Ñu ñëw jàll.
Lu ñëw jàll, Ivoiriens yi bëri fi, Nigériens yi, ah, Guinéens yi fees fi dell.
Waay. Ah non, Guinée moom samay mbokk lañ, kenn du leen laal.
Waaw, mais teewul frontière.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Aha.
Xam nga dëkk sax dañuy wax yàppare frontière.
Dëgg la.
Waaye ci condition yooyu ñëwee, kayit moo la fi andi.
Yooyu ñëwee. Non, man moom ñenn laa condamné Uña Ndiaye, ñii ngay wax xaw ma Tchad lañ jóge wala dara, ñooñu jéemu ñëw sax liggéey, ñooñu ñëw rek samp commencé di yelwaan di songu nit ñi, ñooñu kenn mënu leen a comprendre.
Xam lu waral loolu? Xam lu waral loolu?
Waaw.
Sénégal yalwaan dafay dox. Ma gis naa ku tabax, ku yalwaan ba tabax R+3.
Waaw. Waaw, ndax saraxuñ te Yàlla tax.
Benn jour dafa ñëw, ma ko dimbali ma, yaa ma ëpp xaalis. Xamul na xam naa ko nag. Ñëpp di ma xool ndax osé bu ma osé. Mu ne ma yow yaa ngi may tooñ. Ma ne ko man damaa xam sa kër.
Aha.
Te man sama néeg kër bàyyi laa dëkk ba tey. Am fa benn néeg.
Dëgg la.
Ñi daje muy yalwaan ñëw ba ci man na ko ku baax, damay sàkku ndimbal. Ma ko man mii maa yoloon ndimbal. Ñëpp may xool aare ba may liggéey.
Yaay. Uña dégg nga ne ko.
Man mii maa soxla ndimbal. Mu tiit xulli ma bëti. Mu ne ko, mu ne ma ah yow da may tooñ ma tooñ. Ma ko ah kay, damaa xam ne yow da ngaa yelwaan ba am R+3, ma xam sa kër. Dafa romb xool bâtiment bu rafet lool. Karo yi xam naa foo commandé jóge wa Sénégal. Man mii di wax ak yow, sama kër baay laa dëkk ba tey, benn néeg laa fa am.
Aha.
Bàyyi ma jàmm. Gars yi ba ma dem ñu may critiqué naan yaa mën a tooñ, ma ne mënumaa tooñ, da ngeen di gone.
Di gone.
Moo war a Sénégal picc bu jug dugg Sénégal naan day yalwaan. Si nga ñi nga gis nii, Ivoiriens yooyu gis ne ak xam nga ñooñu Nigériens yi, ñooñu te ñu ramasse leen.
Nigériens yi.
Ñoo bu ñëwee seen dëkk. Barke sëñ Tuubaa. Buñ boo duggee seen kër, bu ñu toogal doo toog.
Dégg loolu.
Dañoo dem ba xam ne Sénégal ndekk réew mu neex a taxawaaloo la.
Te xam nga la man moo indi loolu.
Waaw.
Ndax sénégalais dañoo bëgg sarax te kenn saraxewul te Yàlla tax.
Déedéet.
Loolu lañ xam. Sëriñ lay sarax, nga génn di sarax, di sarax, di sarax. Léegi yow dégg nga ni Sénégal dañoo bëgg sarax, ñoom ñëpp mbàbbandoo ñëw, xamoo am nañ feebar, xamoo am nañ dafa war. Dégg naa ñoo xam ne ñu si bari dañuy jaay seen bopp.
Du jeex.
Ñu bari dañuy jaay seen bopp, man dégg naa loolu.
Du jeex.
Dégg naa loolu te Sénégal comme que yelwaan dafay dox oñaa loolu man mun naa koo seede ndax maa ko gis nii. Wallahi lazim, station Kër Massar, loolu man maa si mun a seede. Waa ji heure muy dugg biis di ñëw, damay bokk ak moom biis bi, mu dugg fa di yelwaan, di yelwaan, di yelwaan, di mbëkk nit ñi, di dëgg nit ñi. Man pour man silmaxa la, daan naa ko sarax. Uñaa Njaay jour a jot ma dem ba Wokaam di watu ji te benn xarit, wallahi lazim, man maa dox seen waa ji yor gàddu ñaari saak di waaxu.
Xoolal lii.
Sama tànk ya damm.
Lii du jeex.
Ma toog.
Laa ilaaha illallah.
Ki ma àndal.
Ku ne ko tudd Yàlla. Yow sax mën nga tiit jommi.
Damaa Damaa tiit.
yaakaar ne jinne la. Parce que da nga naan lii mënta nekk.
Ki ma àndal ne ma la ma ne ko kee silmaxa la, mu ne ma yow jugal fii waaye yow kee di dox noonu, ma ne ko kii gumba la, damaa tiit ba naan ko kii gumba la. Lu garaaw laa lay tegal.
Loolu fi bari, Alaaji.
Ma topp ko. Muy dox gàddu ñaari saag yi. Uñaa bàyyiwu ma ko de, ma ñëw ma ñibbisi.
Boobu nag boo ko mënoon a vidéo.
Waaye déglu ma. Dama ko fàtte vidéo, waaye déglu ma, damaa xam ne dañ dajewaat. May xëyaat. Uñaa Njaay, may xëyaat ba dugg si bis bi. Waa ji dugg. Lu waaye am dimbali leen ma, dëkk bi dafa dëgër. Ma taxaw rek. Waaye am waaye mu ñëw bay dëgg sama tànk, ma ne ko sëñ bi daa tiit, ma ne ko yaa gën a gis ñëpp, da ngay sóob doo silmaxa, oto bi ñëpp jommi. Ñi naan mais kii lii la may ne léegi kii du silmaxa. Wookaam laa ko gis mu gàddu ñaari saak di waaxu, ñu ñëpp moo ñu dàq waaxu rek mu wàcc oto bi. Nii ngeen mel, ay da ngeen a soxor, da ngeen di yàqalaate. Parce que série daa wax moo tax dama lay wan foofu rek. Sénégalais yi dañoo bëgg saraxe, moo tax ñii ku ñëw rek ne xaar ma yalwaan, te kooku ak mënoon a liggéey, Uñaa Njaay.
Loolu la ñuy xewal léegi, ku fi jóge ñu ñëw ne day yalwaan si. Loolu nag gouvernement yi ñoo war jël seen mesure. Xam ne loolu war naa dépassé. Sénégal nag tam nañ booy liggéey wala ngay dàq taalibe yi nga xam dañuy taxawaaloo ak di versé ak mooy ñolaatkat yooyu, dañ naan gëmoo Yàlla, gëmoo yenent bi, da ngay xeex diine. Waaye ñoom naa leen dégg leen, ñoom ñaar ñii ñu yor réew mi, nañu am seen fulla, am seen fayda. Xam Sénégal nag sooy liggéey am fulla am fayda, foog ñu critiquer la.
Foog ñu critiquer la.
Parce que ñu lay critiquer mooy ñi nga xamante ni ànduñoo yow di tuxlu ci wax ji. Naa xoolal, dégg naa ne mu ngi jël taalibe yi di leen ramas, dégg naa mu génn yalwaakat ki ñëw, kii moo bon. Waaye nag loolu bu mu leen ca fekk.
Il faut critique am.
Waaw, foog critique am. Réew balaa nga ko defal, foog ñu saaga la ndey, wax la lu nekk. Waaye nag nga am fulla, am fayda, xam ne yow mii fii nga juddoo, fii nga xam nga lu xew, nga liggéey sa liggéey.
Dëgg la.
Bu neexee Yàlla, Yàlla dimbal la, Sénégal jëm kanam.
Dëgg la, Sénégal jëm kanam. Foofu la ñuy duggee, Uñaa Njaay, temps baa ngi ñuy xocc. Waaw, neex na trop ndax dañuy wax lem kenn du lem, neex na trop mais kenn du ko diwoo. Boo ko diwoo rek, waaw, dootoo ko defati. Waaw, dootoo ko defati. En tout cas Uñaa Njaay, kontaan ci yow. Comme ni ñuy waxee rek, heure bu ñu toogee xalaat yi dina génn, di nga ree, di nga am xam, di nga si génnee gisee njariñ daal. En tout cas, Uñaa, looy tàggatoo?
Waaw, ndeysaan, di kontaan nag ci émission bi nga xam ne tey moom nañ defaat ci fii nga xamante ni mooy groupe Celebo TV. Ànd see Alaaji, ndeysaan, mu nekk koo xamante ni fa tufa fakàlla, macha Allah, chaque jour daf may dugal foo xamante ni dama ciy mën a wax. Lu ñu naan nag pël boo ko woowee ci guuxum soow, woo nga ko ci lu mëne. Di kontaan ci wane Yilix, suñ caméraman bi nga xamante sawar lool, di def lu baax loo xam ne moom la ñëpp di coow. Yàlla na ko Yàlla may ay télé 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 télé. Di xay di nuyu suma xarit, suma rak, suma doomu ndey. Encore une fois sos dama leen koy wax. Mooy Kona.
Kona.
Séeri Oulimata Ba.
Dégg nga, Oli reetaan na Uñaa Njaay bii.
Waaw, Uli day may ree. Parce que dafa maa xam.
Oli mënu laa dékku.
Mënu maa dékku. Xam naa ne bu ñu jàkkaarloon maa moom rek.
Oli dinaa ragal Dinaa ragal mu dagg bee ñëw fekk si la de.
benn guddi. Non, loolu laa bëgg.
Oli dina dagg bee ñëw de.
Oli daggal bi spécial ñëw fii nag ci C'est le bon nag ñu jàkkaarloo.
Damay rey nga ragal rey doomu jàmbur de.
Waaw, boobaa la ñuy def mbaxal bu baax.
Te mbaxal.
Waaw. Xanaa xam nga mbaxal day faj.
Day faj de.
Xale ba ñu bàyyi lekk mbaxal lañu feebar. Topp si ceeb bu wow bii.
Ay Oli bu ñëwee ba nga jox ko mbaxal.
Mbaxal bu am légume, am supame, am carotte. am Basante bu mbooro bii.
Dëggal loolu. Ah.
Ak ñaam bi, kii bi, bayaax bi. Bu ñu paree pàcc si suñu lingoom te tegee nekkaani nag.
Dëggal loolu.
Bu ñu paree duñ def leen lu dul naan ataaya bu oyof.
Dëggal loolu.
Loolu laa koy teralee.
Oulimata Ba Sëri Konaté, nga xam ne suma xarit, suma doomu ndey. Borom États-Unis, New York City. Yàlla fi Yàlla defal jàmm. May njaboot ju barke.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, jokko njal.
Noonu lay demee. Uñaa jokko njal, suñ chéri booy dégg na la, suñ jabar ju baax jooju neex a tagg. Yàlla na Yàlla, comme li ma koy wax rek, moom ñaanal ko du doy.
Dëgg la.
Chaque jour da nga koy ñaanal, ndax nit ku baax moom boo koy ñaanal rek day yokku, te foog naa ne moom ñaanal ko doy, comme loolu Uñaa Njaay wax rek, dagal bi ñëw mu teralee la mbaxal. Waaw, ndax moom nee na mbax, waaw, en tout cas daal fa la ko teg. Noonu la ñuy defee ñuy C'est le bon TV, comme ni ñu koy waxee rek, ku am 2000 yooyu maye mayal ku la neex. Soo bëggee dégg-dëgg da ngay jàpp C'est le bon TV. Di gërëm ñëpp, di gërëm suñu caméraman, di gërëm Kona, keneen ak ñëpp, ah, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn tamit, di bañ di wax gars yi bu ñu fàtte abonné, partagé, like, mooy doole sur internet, nañ ciy def lu baax. Ayca, gërëm nañ leen ba feneen, incha Allahu rabbi, ci yeneen i actualité. C'est le bon TV.